Salaamaaleykum mbokk internet yu Wassare TV, ñu ngi nuyu bu baax a baax. Gis ngeen tey fii ñoo ngi si armeel Yoff Layène di fi denc kii di Abdoulaye Ndiaye, ngeen ko xam si Abdoulaye Kouthia Ndiaye Kouthia. Démb mu génn àdduna, tey ñëw fii di ko denc. Loolu lay indi tey jii pour wax leen rek lii di ay témoignages yoo xam ne ñoo ngi ko nar a jël fii si ay àndandoom wala ay mbokkam wala ñoo xam ne rek ñoo doon bokk ak ñi di liggéey bi. Mbokk internet yu Wassare fii TV, ngeen topp ma rek ñu jox jël lii di ay témoignages.
Mu doon bëggale nit ñi, yàlla na ko Yàlla bëggale noonu, ndax li mooy àdduna. Am na ku ne ma léegi saye, ma ne ko waaw, saye pour moom, ñun ñoo si des. Kon nañu gën a góorgóorlu, surtout ndaw ñi, waajal suñu bopp, jaamu Yàlla, nangoo daan suñu doole, tur suñu ñàkk su lew, te ñu xam ne li ko yóbbu du ñu fi bàyyi. Kañ la tey, suba, gannaaw suba, Yàlla rek a xam. Kon nit ku nekk da ngay waajal sa bopp. Bés bu ne Yàlla mu ngi ñuy gën a woon boppam, te ku nekk xam na ne ñu ngi si aaxiru zaman. Nañu gën a góorgóorlu suñu diggante ak suñu borom, ñu jàppante, bëggante, te Yàlla rek a tax, di waxalante lu baax, di nëbbalante ay ayib, ndax bés bi ñun ñi fi des ñëpp dañ koy am bu jaas. Kon ku nekk na nga ko waajal si rafetal, si lu baax ak si liw. Ablaye jiitu na, dañ koy fekk ji. Yàlla na yeex, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, xaare ko aljana. Réew mi Yàlla dolli fi jàmm si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Sigi ndigaale.
Sigi sawal, sigi sawal ci luñ bokk ñëpp.
Yan témoignage ngay def si kii di Abdoulaye Ndiaye?
Waaw, li mu mën a wax ci moom bari na, ndax ànd nañ ay yoon yu bari. Ndiaye, lépp lu ñu wax ci moom rek, maanaam lu ñu wax ci moom am na lu mu bàyyi. Baax na, yaru na ci mag. Mu ko neexoon mu mel lu ko neex, waaye Ndiaye sàmm na yar bi ñu ko yore woon ci gone ba bi muy mag. Ndax man bi muy mag laa ko xam, mais wóor na ma ne yar boobu noonu yaru gone la, parce que yaru bu am yoon bu baax la. Ndiaye doo ko fekk fenn mukk ba mu wax la wax yu kaddu yoo xamante ne teggunuwut amul. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana te yéexuñu. Waaw, jërëjëf.
S'exercer dans l'imitation, parce que c'était un très grand imitateur. C'était aussi un chanteur par moment. Vraiment, aujourd'hui, j'en parle encore avec le sourire parce qu'il nous a vraiment marqué. C'est quelqu'un qui va rester dans les mémoires, je pense, et pour très longtemps. Merci à vous.
Alors Guèye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di la siggi ndigaale bu baax a baax suñu bopp. Di ko ñaan Yàlla, Yàlla xaaree ko àjjana. Ban témoignage nga war a def, nga mën a def si moom?
Xanaa di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ko ñaanal fii mu jóge, fa mu jëm, Yàlla na ko ko gënal. Indi nañ ko fii nag Yoof, lim fii xaar Yàlla na ko ko Yàlla may. Ku baax la, ku mën a jox cër nit la Njaay, wallahi lazim, ku mën a jox cër nit la. Ñun ñu ngi doon liggéey, mais liggéey bu rafet la ñu liggéeyandoo TFM ci gargot gi ak ci yeneen yoo xam ne sax génnagul. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te taxawu njabootam. Yàlla na Yàlla taxawu njabootam, yàlla na Yàlla teg loxo njabootam. Barke Faatixatul Kitaab. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax.
Yan moment nga mujjee dund ak moom?
Ci koor gi rek déggante nañ, man moom ak per bu xar. Per woo ko, ñu déggante maak moom, ñu waxtaan. Ma woo ko maak Aziz ñaan man tamit, ma ne ko namm naa la, ñu waxtaan, saafonte, sottante xalaat. Ma ñaanal ko, mu ñaanal ma. Waaw, mu doon koo xam ne sunu xaritu bopp la. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana bu baax a baax a baax, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Jërëjëf, jërëjëf. Waa Wassare, yéen samay xarit ngeen.
Daan nañu gis ko fee bi tëralee. Non, amuñu woon accès ci moom parce que boobu sonnoon na. Non, sonnoon na boobu sonnoon na, opéré nañu ko, affaire yi metti na. Frère am daal la ñuy mën a jokkal téléphone, te bu ñu ñëwee soxnaam la ñuy fekk mu toog, soxnaam lañ ëpp ñu doon waxtaanal. Voilà, loolu nag ab cant et puis di remercier soxnaam bu baax a baax, di ko massawu, di ko jaale, di jaale aussi frère am bi mu nekkaloon ci hôpital bi. De rien soxna si, merci beaucoup, jërëjëf.
Yan kii, yan moment nga mujjee dund ak moom kii di Ndiaye?
Koor gële passé, Père bu xar daf ma woo pour ma ñëw gisanteeg Ndiaga Ndour. Bi ma ñëwee cosaan, fa laa fekk artiste comédien yu bari, fa laa fekk Ndiaye. Daf ma gis ak yuuxu keps rek commencé maa way. Ma ne ko: "Ndiaye, yaa baax." Mu ne ma: "Yow sama xarit nga, bu ñu gëj di déggoo, bu Ñu gëj di dégg, ñu photo, def ay séance de photo, ma dugg santeeg Njaga, génn tàggoog moom, mu ne bul dem, da ngay ndogoog ñun. Parce que jour boobu rendez-vous rek laa amoon, ma war a dem, mu ne ma doo dem, da ngay ndogoog ñun. Loolu ba léegi souvenir yi mi ngi suma kanam, macha Allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup mon frère, jaajëf.
Futur groupe Futurs Médias, Youssou Ndour, di ko jaare Birane, di ko jaare Bouba, di ko jaare Ndiaga, seen taxawaay rafet na. Mais di jaale aussi nga xam ni ñooy def comédie, ku rawe ku mel ni Père bu xar taxaw na ci taxaw boo xam ni sama xol dafa tooy, mënu ma woon tëddaale lii te du ma ñëw. Di gërëm aussi waa Yoff, parce que nii ñu taxawee Ndiaye, man fii li may dëkk Dakar di fi yaroo, mësuma gis lii, xam mësuma xam ne fii nii la mel. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant ñëpp, seen lépp la ñu bàyyi, kilifa yëpp jóg ñëw gunge ko, denc ko denc bu rafet bi. Waa Yoff, yàlla na leen Yàlla fay ci barke Baye Laay bi nga xam ne moo tëdd fii. Walaay ko ah mais artiste entre artistes, tu sais que artistes yëpp ñoo bokk ndey ak baay, rawatina ku tudd Salam Diallo. Salam ñëpp la amal jàmm. Lii mu doon def sama ndey ja moom la doon def, art comédie la doon def. Donc muy comédien boo xam ni mais ñëpp ko bëggoon. Ndiaye bu toppatoo Alaaj Mansour Mbaye nga ni moom la gën a mën, bu toppatoo xaar may ma jàgg nga ni moom la gën a mën, bu duggee di wax tey siiru Sidi Hadj Malick nga def ne moom la gën a mën, bu waxee ci xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne loolu la gën a mën. Donc kon kii defe naa buñ ko jooyee sax duñu nit. Waaw, na nit ñi xalaat seen bopp te bañ ko xalaat, nañ ko ñaanal rek. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, jërëjëf, merci.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si, maa ngi lay fay bu baax.
Si tey ngeen ñëw gunge si Ndiaye ci li nga xamante ni moom moo di këram gu mujj, ana ban yëg-yëg nga am ak nan nga yëge li nga xamante ni moom moo di triste nouvelle bi?
Vraiment ak naqar, ak naqar bu baax a baax, ndax Ndiaye dafa nekkoon sunu nit, nekkoon sunu collègue, nekkoon sunu mag, waaw, nekk koo xamante ne fédérateur la woon aussi, nekk ku baax a baax a baax. Maa ngi wax léegi ma ne leen bi ñuy waaj a um koor rek ñëw na sunu kër. Bien vrai que da ngay gis ni il était faible, mais da doon dox mbokk, muy ku baax koo xamante ne fu mu nekk nit ñi duñu ñépp. Loolu rek mandargay nit ku baax la, waaw. Donc ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, parce que li mu am nii ñun waruñu sax ñu am ko, ndax dafa boole ñëpp. Le monde de la culture mu ngi fi, ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi fi, koo fi jeex di nga ko fi gis. Donc ñu koy ñaanal parce que sunu xel dal na ci moom daal.
Mu nekk koo xamante ni si mën nañ ni ku baax la, parce que seede yëpp benn la, ak forte mobilisation bi nga xamante ni tey jii am na fi, ñëpp wuy si ko, ngeen yàgg a dund ak moom. Tey boo ñu doon wax li nga xamante ni dugg ngeen ko ak moom tey, chaque jour boo ko xalaatee wala tey boo ko xalaatee tey sax automatiquement dañ mu luy triste wala loo xamante ni lu neex la, lan lay?
Non, Ndiaye ku wax ci moom rek da nga naan yow la nekkaloon. Il y a à peu près 6 ou 8 ans, 8 mois, demoon nañ fi Gambie, mais bi ñuy ñëw benn benn takk bu mu arrêté wu ñu ndax moom, ndax ci kanam la doon nekk di reet leen reetaanloo, di ñu reetaanloo ba ñu yegg si. Te xam nga yoonu Gambie fii dafa xaw a métti, mais Ndiaye mu nekk koo xamante ne vraiment dinañu manqué trop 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 trop, dinañu manqué trop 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 vraiment.
Mu nekk lu am solo, dinañu manqué, mais dañuy laaj li nga xamante ni moom moo di actualité. Fan yi réew mi yëngu na trop, bu ñu reyut nit rek ñu ngi agressé, mu nekk loo xamante ni ñëpp ñoo koy ñaawloo. Ana lan nga nu mën a wax ci loolu ak ban message ngay sànni ñi nga xamante ni moom moo di jeunesse bi pour ñu conscientiser wu un peu?
Waaw, loolu ñëpp ko naqarlu, mu nekk loo xamante ne c'est déplorable, c'est déplorable, ndax fi mu toll nii képp koo xamante ne génn nga sa kër ba guddi di waaj a jot, yaa ngi tiit, parce que yaa ngi tiit ci sa bakkan. Donc di wax nit ñi rek nañu dellusiwaat seen xel, ah ni am na yoo xamante ne jaru ko fi. Ku xool li xew fii léegi li nga xam ne àdduna bi dara jaru fi dara, ah di gën a conscientiser waat jeunesse bi, di leen wax ni rek liggéey ñàkk jariñu rek moo fi am. Képp ku ko deful yaa ngi ci safaan wa, te loolu lu lay jëmee ci lu métti la rek, parce que ndax gars yi ni ñuy mobiliser woon nii doy na waar trop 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 trop.
Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf.
Bëree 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 bëri. Man démb rek maa ngi wax biñ koy defal témoignage, ma ne man am naa dara loo xam ne keroog bi ma koy njëkk a xam, dama toog bureau madame Ba ak Joséphine, ñu jekki-jekki rek ma dégg kuy jàng alquran comme Sudaysi, imam Sudaysi. Ma ne waaw, ma xool xool, gisuma kaset, gisuma dara. Su ma ko xoolee mu noppi, su ma kiiyee mu continuer di jàng. Ma defe ne Sudaysi laay déglu. Wallahi lazim, muy jàng jour boobu soratu Baqara, alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi.
Kon daanaka damay wax ne man alquran laa njëkk a dégg ci moom, moom laa njëkk a xam ci moom. Ba tax na damay ñaan Yàlla tey fii mu tëdd, Yàlla na ko alquran boobu wallu, Yàlla na bokk si min ahlul quran. Te am naa ci yaakaar trop ne bu ko loolu kese rek bu ko feeloo tey dina dem fu neex a neex ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Man loolu laa njëkk a xam ci Abdoulaye Ndiaye mi tëdd fii tey.
Ok. En tant que secrétaire général, est-ce que nekkoon koo xam ne employé bu naqadi liggéey aussi, amoon nga si jafe-jafe ak moom par exemple?
Déedéet, salaamaaleykum wa rahmatullah. Non, Ablaye Ndiaye en fait était un employé modèle. On n'a jamais eu de problème avec moom. Il a toujours respecté tous les règlements et tout. Non, nit ku baax la woon, ku yaru la woon, ku respecté doomu aadama, ku respecté liggéeyam.
Merci.
Jamaa bi laa ko doon wax, borom xol bu rafet bi. Ba bërki démb Ablaye Ndiaye feebaree, bërki démb ñu dem clinique ba, bërki démb maak per ku nekk jàpp, ndax ñun ñoo ko doon jàppale pour muy dox. Mais tellement wallahi azim ma ngay reetaan, billahi ak métti lu muy tartar ma ngay reetaan, bëggul kenn ku ko jàppale. Soo waxee mu leen non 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 non, bëgguma wax ju bëri booy, Yàlla moo ko sa dina ko saafara incha allahu rabbi, dañ ciy jot ci jàmm ak salaam. Xam nga tey nag ñuy rafetlu lii trop, ndax ndénkaanem la lañ ko defal, mooy denc ko jàmmalaay. Murit pire la, murit saddex, ñëpp xamoon nañ Ablaye Ndiaye. Touba lañ dem, mu ne ma bés ma dee nañ ma sol suul Yoof, barki Baye Laay ak Seydi. Dem biñ ko ñaanee seen waa kër tamit, vraiment ñu rafetlu ko trop, wax dëgg Yàlla. Ñu ñaan leen ñu may ñu ko. Ablaye Ndiaye daal Yàlla xolam la ko fay. Yàlla na tey xippee aljanay firdaws. Kenn du woon moom, barki Seydina Mohamed, kenn du woon Ablaye Ndiaye. Ndax ñëpp la yéene woon. Ñëpp la yéene woon lu baax, ñëpp la yéene woon jàmm. Vraiment daa noppalu ko daal. Daa noppalu ko franchement. Daa noppalu, ñu ngi la koy jaal yéen ñëpp ñu ngi leen koy jaal. Moussa Diallo la, Diallo rue tribunal, artiste comédien. Waaw.
Nee gisul papaam.
Yàggul ak yaayam.
Yàggul ak yaayam moom Seydina Muhammad.
6 at la dund ak yaayam.
Nee na 6 at la dund ak yaayam.
Yaayam.
Yaayam dem.
Am 8 ans.
Nee mu am 8 ans. Maamam faatu.
Yonent bi.
Nee kon yonent bi.
Bi mu amee 8 at.
Nee bi mu amee 8 at.
Gisul ndey.
Nee na gisul ndey.
Gisul baay.
Gisul baay. Gisul maam.
À l'âge de 8 ans.
Nee à l'âge de 8 ans.
Kay métti fii la yem.
Nee kon nag métit fii la yem.
Mu amoon doom joo xam ne daf ko bëggoon.
Nee mu amoon doom joo xam ni daf ko bëggoon.
Tuddee ko Ibrahim.
Nee mu tuddee ko Ibrahim.
Daf doon wax Yàlla naan ko.
Nee dafa doon wax Yàlla naan ko.
Xanaa Ibrahima mii dana gudd fan nag.
Xanaa Ibrahima mii dana gudd fan nag.
Ndax ni mu ko soppee.
Nee na ndax ni mu ko soppee.
Xoolal li gën a metti.
Nee xoolal li gën a metti.
Bisu tabaski.
Nee bisu tabaski.
Dafa yee Ibrahima.
Nee na dafa yee Ibrahima.
Ne nañ ko sañseel mu ànd ak moom julli ji.
Nee na nañ ko sañseel mu ànd ak moom julli ji.
Yonent bi waaj ba pare.
Yonent bi waaj ba pare.
Génn ci buntu néegam.
Nee génn ci buntu néegam.
Di laaj ndax sañseel nañ Ibrahima.
Di laaj ndax sañseel nañ Ibrahima.
Yaayam ne ko sañseel naa ko de.
Yaayam ne ko sañseel naa ko de.
Yonent bi yëkkati Ibrahima.
Yonent bi yëkkati Ibrahima.
Taf ko ci dënnam.
Nee taf ko ci dënnam.
Ndax bég gi mu bég ci Ibrahima ni mu sañsee pour ànd ak moom julli ji tabaski.
Nee na ndax bég gi mu bég ci Ibrahima ni mu sañsee ngir ànd ak moom julli ji tabaski.
Mu wàccee ko ci ay loxoom.
Nee mu wàccee ko ci ay loxoom.
Ibrahima faatu ci ay loxoom.
Ibrahima faatu ci ay loxoom.
Ci bisu tabaski.
Nee ci bisu tabaski.
Mu boole ñaari naqar.
Nee mu boole ñaari naqar.
Bis bi jullit ñi di feetu ci la ñàkk doomam.
Bis bi jullit ñi di feetu ci la ñàkk doomam.
Keroog bi muy denc Ibrahima.
Nee keroog bi muy denc Ibrahima.
Yéeféeri Màkk yi.
Yéeféeru Màkk yi.
Dañu ñëw di ko saboote.
Nee danoo ñëw di ko saboote.
Ni ko bu la Yàlla bëggoon.
Ne ko bu la Yàlla bëggoon.
Du tànn sa doom ji nga gën a bëgg.
Du tànn sa doom ji nga gën a bëgg.
Di ko rey bisu tabaski.
Nee di ko rey bisu tabaski.
Waaye Yàlla ni ko muñal.
Waaye Yàlla ne ko muñal.
Jaxalee naa la déegu Kawsara.
Ne ko jaxalee naa la déegu Kawsara.
Inna a'taynaaka al kawsara.
Inna antaynaaka al kawsara.
Fa salli li rabbika wanhar.
Fa salli li rabbika wanhar.
Inna shaani'aka huwa al abtar.
Inna shaani'aka huwa al abtar.
Koo mën a ñàkk ci àddina.
Ne koo mën a ñàkk ci àddina.
Na sa xel dem ci Seydina Muhammad.
Na sa xel dem ci Seydina Muhammad.
Ku muñ rek.
Ne ku muñ rek.
Yàlla fay la.
Yàlla fay la.
Kon nag ñu ngi lay dénk nga muñ.
Nee kon ñu ngi lay dénk nga muñ.
Yàlla mi la dénkoon Njaay.
Yàlla mi la dénkoon Njaay.
Du la seetaan.
Nee du la seetaan mukk.
Yàlla dana ànd ak yow.
Yàlla dana ànd ak yow.
Te Njaay fu mu jëm.
Te Njaay fa mu jëm.
Yonent bi dana ko teeru.
Yonent bi dana ko teeru.
Yàlla dana ko yóbbu àjjana.
Yàlla dana ko yóbbu àjjana.
Ndax nit su génnee àdduna.
Ndax nit bu génnee àdduna.
Seede yi nit ñi di def ci moom.
Seede yi nit ñi di def ci moom.
Loolu la Yàllay déglu.
Nee na loolu la Yàllay déglu.
Ñëpp a seede ni Njaay nit ku baax.
Te ñëpp a seede ni Njaay nit ku baax la.
Yàlla bu ko cat jiitu.
Yàlla bu ko cat jiitu fa mu jëm.
Ñi àndoon ak moom.
Nee ñi àndoon ak moom.
Muy télévision Futurs Médias.
Muy télévision Futurs Médias.
Kenn ëpp leen naqar.
Nee kenn ëpp leen naqar.
Tey kenn desu.
Tey kenn desu.
Ñëpp a ñëw.
Ñëpp a ñëw.
Ngir lan?
Ngir lan?
Wane ni.
Wane ni.
Njaay mii kat.
Njaay mii.
Ci ñoom la bokk.
Ci ñoom la bokk.
Yal na Yàlla wutal leneen.
Yal na Yàlla wutal la leneen.
Yal na Yàlla teg ci njaboot gi loxo.
Yal na Yàlla teg ci njaboot gi loxo.
Yàlla mi àndoon ak yow.
Yàlla mi àndoon ak yow.
Avant ngay gis Njaay.
Avant ngay gis Njaay.
Yàlla moomu moo fi nekk.
Yàlla moomu rek moo fi nekk.
Yal na Yàlla wutal leneen.
Kon Yàlla na wutale la yeneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.